Mbokk xarit internet Feeling Dakar TV, dal leen ak jàmm ci flash info bi tey jii di samedi yam ak 24 juillet 2021. Ñu door ko ak lu soxal mbirum li nga xam ne moo di JO yooyu am foofee ca Tokyo. Sénégalais yi ñu njëkk a éliminé mooy Binta Diongo ak ki nga xam ne mooy pongiste bi di Ibrahima Diaw. Ñoom ñaar ñi lee daal nañuy ñàkk seenu ko jongante foofule, ba tax na kàddu yi ñu yëkkati ñoom ñooñee nga xam ne jot nañoo ñàkk ba foofe ci Jeux olympiques yi mooy am nañu ci ab déception bu ñu sañoon indi ndam li, waaye gannaaw ba nii la demee, li ñuy def moo di waajaat ngir ëllëg ñu mën a daal di dem fu sori ci yëf yi. Leen seen yéene moo nekkoon ñu daal di sori ci yëf yooyu la, waaye ndegam nii la ko suñu borom bëggee, ñoom nag nangu nañu dogalu buur bi te xam ne itam lii mooy jongante foola goo xam ne yi saaga am yi saayit nga ñàkk, kenn ku ci nekk da ngay ut si, te kenn ku ci nekk itam da ngay sóoraale ñàkk ak am ñoo ci bokk yem ci boobu lépp jongante. Ñu jawali ci li nga xam ne moo jëm ci Covid 19 bi, bilan tey gii lee ñu mën cee nemmeeku lu toll ci 712 ci ay cas yoo xam ne jot nañu leen détecté, muy 772 nouvelles contaminations. Ñu jëlee ci ñooñu lee juróomi nit ñoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan ni ki démb ci aljuma ji. 56 ci ay cas grave la ñu jot a am ci réanimation jamono jile. Lu ëpp 10 417 cas, 10 417 cas yoo xam ne jamono jile ci ay malade ñu ngi leen di traité ci hôpital yi ak ci barab yi nga xam ne mu ngi mooy ci biir kër yeeg ak yi ni mel. Loolee nag di li nga xam ne mooy moom la ministère de la santé génne ci seen test bi ñu amal, muy lu toll ci 3248 tests yi ñu jot a am, am ci 772 cas positifs, mu doon 21,92 % ci wàllu contamination, ci wàllu positivité. Loolee nag di loo xam ne mënees naa jàpp ne 118 cas contact lañ ci am, li ci des di 594 cas communautaire yoo xam ne Ndakaaru Njaay jël na ca wàllam. Lu toll ci 426 cas lañ ci mën a nemeeku fi ci Dakar ci ay cas communautaire. Lu benn yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci Sénégal am ci 168 daal di koy séddoo, juróomi nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Ni ma leen ko waxee, lu toll ci 275 patients daal dinañ leen di delloo ci seen i kër, ndax ñoom am nañu ak tan ba mën a doxi seen i yitte. Loolu nag di bilan bi nga xam ne moom la ministère de la santé daal di génne li ko dalee 2 fan ci weeru mars atum 2020 ba léegi bi Sénégal jotee ci mbas mi le, jot nañu enregistré lu toll ci 56 573 cas positifs. Ñu am ci 44 896 yoo xam ne daal dinañuy wér ba dellu ci seen yitte, am ci itam 1269 ñoo xam ne daal dinañuy faatu. Lu toll ci 10 417 ñu ngi ci barabu fajukaay yi. Le ministère de la santé et de l'action sociale di xam ne ni ba fii ñuy wax ak yéen jot nañu ñàkk lu toll ci 625 510 personnes yoo xam ne jot nañu jël seen dose vaccin contre Covid 19. Ñu jëlee xibaar bile ci suñu naataango yi nekk ci APS, agence presse sénégalaise. Immigration irrégulière, ki nga xam ne mooy DG bu police nationale bi daal dina ci àddu, wax ni li ko dalee décembre 2000 wala bokk novembre 2020 ba léegi nemmeeku ñu benn gaal wala benn bateau boo xam ne jóge na fii ci Sénégal ngir dem foofee ca Canaries yi. Nee na loolee nag seetlu la goo xam ne daal dinañ koy def ginnaaw bi muy installé yenn matériel yi ci yenn frontières yi ngir mën a xeex lépp luy lu jëm ci wàllum trafic de personnalité ak yi ni mel. Moom directeur général bu police bi la ci la daal di profité ngir wax li ni mel, xam le ni Sénégal mu ngi saytu bu baax a baax lu jëm ci wàllu woowule, ba tax na gisuñu depuis novembre 2020 ba léegi lu jëm ci immigration clandestin got gëj na fi am, wala boog gëj nañu gis ab gaal boo xam ne départ na fii Sénégal ngir dem foofee ca Canaries. Lu jëm ci mbirum variant delta bu bees bi ci Sénégal, muy Covid 19 bile, ñu ngi nemmeeku bu baax a baax fii ci Sénégal variant delta boobule mu ngi tëral ay doomi aadama, rawatina ñi nga xam ne ay jeunes lañu. Te jeunes yooyu le ñoom la Abdoulaye Diouf Sarr di xamal ne ñoo ëpp ci réanimation bi, maanaam ci fi nga xam ne mooy bërëb réanimation yi. Bu ñu dee wax ay cas grave, jeunes yi ñooy ñi ci ëpp doole. Ba tax na moom Abdoulaye Diouf Sarr mu ngi artu jeunesse bu sénégalais bi, di leen xamal ni nañu moytandiku bu baax a baax, ndax jamono jile suñu dee saytu ay cas grave, li ci ëpp doole boo seetloo jeunes yi ñoo ci ëpp doole foofee ci réanimation, ñoom ñooy ñi ëpp ci ñi fa tëdd jamono ji.
Tax ba muy moytandikuloo jeunesse bi, waaye itam di sàkku it ñu daal di dem ngir mën a vacciné wu, mën a wàññi ni dooley tawat gile di Covid 19 ak variant bu bees bi nga xam ne moom la daal di wëyandee jamono ji la, maanaam feemam bu bees bi mu génne. Adji Sarr, Adji Raby Sarr, ñu bari xam nañu ko, moom mi nga xam ne ab ancienne masseuse la woon, moom mi fi tuumaaloon Ousmane Sonko mbirum viol ak menace de mort, mu juróon fi ab coow lu méttee métti fii ci Sénégal. Gis nañ ko ci Tabaski bi, mu daal di wonewaat boppam, mel ni kuy tontu ñi nga xam ne dañuy wax, faral di wax ne Adji Sarr ana fan la nekk, wala di ko jéem a yàq yenn kàddu yi. Le mel na ni génn na ak vidéo boo xam ne mel na ni ku leen di xamal ni faalewu leen, ba tax na mu ngi dox ab doxam, di jaar ci yoonam, lijjantiwul kenn. Wane na sañsem ak it li nga xam ne moo di boteem fo vidéo boobule mu ngi def tour ci réseau social bi. Donc nag ñu wéyal ba tey ci flash bi, jawali foofule ca Kaolack, lu jëm ci mbirum Ousmane Sonko. Waa Kaolack ñi nga xam ne ñooy mouvement Jeune Marabout Léona Niassène daal dinañu koy nangul ginnaaw ab coow loo xam ne jotoon nañ ko ci nemmeeku ci seen diggante ak Ousmane Sonko, ba ñu jàppoon ni sax dañuy daal di génn ci yoon wi nga xam ne jaaroon nañ ko ngir jàppale njiital Pastef di leen ngir mu jot ci bopp réew mi. Ki jiite boobu lépp mouvement di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass nag, daal di nay jot ab délégation boo xam ne Ousmane Sonko moo ko daal di yebal ci ñoom ngir ñu mën a waxtaan ci seen biir ba mën a déggoo ngir mën a wéyal liggéey bi nga xam ne jot nañu ko sumb ngir moom mi nga xam ne mooy njiital Pastef li ñu mën koo xettali bu baax a baax, mën koo jàppale ba ñu mën a jot ci réew mi, mën koo génn ci guute gi ñu jàpp ne jamono jile ci ñi ko fa dugal moom mooy ñi ko jiite jamono ji. Moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass jot na délégation boo xam ne kilifa bu Y'en a marre la ñu daal di yebal foofule. Moom Ousmane Sonko jël kilifa bu Y'en a marre yebal ko ci Serigne Cheikh Niass ak ñi nga xam ne ñooy jeune marabout Léona yi ngir ñu gën a waxtaan, déggoo amaat na ci seen biir, ba tax na jamono jile jàmm nee na ñooy ci diggante jeune marabout yu Léona yi ak ñi nga xam ne mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko. Ki dox yooyu le tànk di kilifa bu Y'en a marre, moom ak délégation boo xam ne jot nañu leen nemeeku foofee ci kër Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa bi nga xam ne moo jiite boobu lépp mouvement jeune marabout bu Kaolack Léona Niassène. Mbokk yeeg xarit internet Feeling Dakar TV, amoon nañu mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen, dégtal leen flash info bi tey jii di samedi 24 juillet 2021. Ñu leen di jaajëfal ci ànd bi ak ñun, di leen wax ngeen wéy di topp suñu programme Feeling Dakar TV, première chaîne people et politique du Sénégal. Ñu leen di wax ngeen di abonné tey bës cloche notification bi ngir saa buñ dugalee vidéo ñu mën leen di notifier. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.